Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéri di TV by Pape Niang dellu siwaat fii ci diwaanu Thiès, fi nga xamante ni fi la ñu nekkoon démb. Amaana sax vidéo bi nga xamante ni moom la ñu ñëwoon def si fii daanaka duggagul. Wax dëgg Yàlla, ñu waxtaan ci ak ñi nga xamante ni ñooy jàppale Pape Niang ci liggéeyub Yàlla bi, ñoom Ndeye Aminata Tall nekk fële ca Michigan ci groupe Def te Yàlla rek tax. Ñu ne ma Baye Pape, balaa vidéo di daw, ñun ñoo ci njëkk a tàbbal sunu ñaq. Wax dëgg Yàlla, waa groupe Def te Yàlla rek tax nekk ca Michigan yëkkati lu tolloog 20,000 teg ko ci sama loxo, ni ma gisaguñu kaa, déggaguñu kaa, sa kàddu rek moom moo ñu doy. Boo ñu waxee kaa bi daa sonn rek, ñun xam nañ ni daa sonn, ndax Baye Pape képp koo ni sonn na rek, wax dëgg Yàlla kooku kenn waxatu ko. Loolee tax ñu yëkkati 20,000 jox ma ko. Bi nga xamante ni maa ngi waxtaan ak ñoom, di leen wax ni li ma gën a touché ci kaa bi, soxna si munul génn, munul dem, munul direeku, munul dem fenn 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 fenn. Ba pare tawat bi di gën a yokk, di ko gën a sonal, yaram bi gën a diis, tànk yi mënta dox, mënta raam, mënta direeku, lu dul darngu rek, muy metti lool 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 lool. Wax dëgg Yàlla, waaye li ma gën a touché ci cas bi mooy bi mu waxee ba ni léeg-léeg dina toog du am sax lu mu lekk, du am lu mu naan, ba ñenn ci dëkkandoo yi ñooy faral di tibb bool di ko indil, te suñ ko tibbalul bool jox ko ko, wax dëgg Yàlla day metti lool, du lekk du naan. Ku mënta dem nag, wax dëgg Yàlla buñ la dimbaliwul day metti. Ñu daal di ànd ci biir xool xéewal gi nga xamante ni moom la waa groupe Def te Yàlla rek tax def, muy ñeenti saaku ceeb 25 kilos, saaku bu ci nekk parfumé la, wax dëgg Yàlla, ak bidon 20 litres diwliñ, ak li nga xamante ni moom moo des ci 20,000 yi, muy 5200, ñu fas yéene koo teg ci loxoom tey xaar bonne volonté yi. Ñu daal di àgg ci biir. Ginnaaw bi nga xamante ni yegsi nañ ci biir kër gi, yegsi nañ ci biir néeg bi, wax dëgg Yàlla tàngooru néeg bi moom fu ko waay natt rek weesu na ko. Wax dëgg Yàlla tàngooru néeg bi fu ko waay natt weesu na ko. Wax dëgg Yàlla sunu wayjur wi di ko dund ci métit ak tartar akub coono. Tey waa groupe Def te Yàlla rek tax nekk fële ca diwaanu Michigan, ñoom soxna Ndey Aminata Tall, ñoom mama Anthiou, ñoom soxna Tabaski Diop, mama Bolo, ñoom soxna Mari Pam ak mboolem koo xamante ni rek mi ngi foofu ci groupe Def te Yàlla rek tax. Bi nga xamante ni dégg nañ sama kàddu démb, ma wax leen soxna si li muy dund, ci lañ yëkkati 20,000 teg ko ci sama loxo, ni ma sëñ Pape ñu ngi sàkku ci yow soxna si fii ak 2 weer bu mu xiif ndax ceeb, bu mu mar ndax diwliñ. Sëñ Pape taxawul soxna si. Bonne volonté yi nag luñ ko jàppale loolu wërsëgam la, waaye ñun waa groupe Def te Yàlla rek tax ñooy yëkkati sunu ñaq jiital ko ci soxna si ngir di ñaan Yàlla mu barkeel ko. Sunu yaay, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, ndax defal ngeen ma loo xam ni yaakaaruma koon sama àdduna. Ba ma juddoo ba tey, 63 laa juddu toog, doom doo kenn musuma fekk fii defal ma dara ku dul yéen, yéen a ma ko defal yéen. Kon munu ma leen a fay, dama leen di bàyyi ak Yàlla, parce que lii ngeen ma defal yaakaaruma kon sama àdduna dinaa ko am. Dund bu metti laa doon dund, du may bu nit ñi dañuy añ ba pare may ma reer, du ma ko def, ndékki waxi noppi. Mais yéen ñi fexe ba indil ma lii, yal na leen Yàlla suturaal, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla faj seeni aajo. Lu ngeen ragal Yàlla boo leen ko gis. Teral ngeen ma, yal na leen sunu borom teral. Sagal ngeen ma, yal na leen sunu borom sagal. Rawatina mbaay mee taxaw ak soxnaam seedi Anta, munu ma leen a fay mukk ci àddina. Démb ba Anta moo ma jëlee sama kër ak ni ma diisee ak ni ma toll, téye ci sama loxo ba ma nekkee hôpital, jëkkëram ji mbaay moo ma jàpp dugal ma ci saal yi ak ni ma mel ak ni ma toll. Ñu def seen doole ci man, def seen kàttan, yal na leen sunu borom fay. Man munu ma leen a fay so coono gi ma nekkee, ku ma ci génnee sunu borom dina la teral, ndax damaa xam li may dund, dama koo xam, dafa metti.
Bala ngaa añ sonn, bala ngaa reer sonn, nekk ci néeg bi tàngoor di ma bëgg a rey, aw ma courant. Senelec yoroon naa leen, déjjat nañ seen sama courant yóbbu.
Ñaata nga yoreel Senelec ba tax ñu yóbbu compteur?
Moom bi ma li ma leen yoraloon dafa am ku ma daan jox ñu may fay, fayalu ma. Léegi fa ñoo doon nañ ma may, di ma may, di ma may ba ma desal leen 10,008. Keroog benn waay ñëw may ma installation bii ñu defal ma ko, mu ni ma, ñu ni ma soo joxee 10,000 dina la indil compteur. Aw ma ko boobu ba tey, waaw, aw ma ko boobu ba tey.
Aw ma ko boobu ba tey. Bonne volonté yaa ngi koy dégg, jaamukatu Yàlla yaa ngi koy dégg, nit ñu baax ñaa ngi koy dégg. Wax dëgg Yàlla dégg ngeen ko. Nee na waa groupe Def te Yàlla Tax nekk ca Michigan, lii ñu ko defal ba mu juddoo 1963 ba tey nit mësu ko fee fekk dimbalee ko xéwal gu toll nii, dimbali ko te Yàlla rek tax, ndax gis ngeen li muy dund metti na, dayob mettit, coono baa ngi metti. Wax dëgg Yàlla koo xamante ni fi mu toog mënu fee jóge, yaram wi diis na ci kawam ba ëpp ko doole, feebar bi jabet bi sonal na ko ba léeg-léeg muy yéeg ba egg niveau boo xamante ni bu amul taxaw bu gaaw rek mën na ko fitnaal, dem ba tension bi bu yéegee kenn du ko mën a fekkee, ba noppi mu boole koog di dund ci tàngoor woo xamante ni yéen bonne volonté yi, yéen waa groupe Def te Yàlla rek tax, yéen waa Michigan, maa ngi sàkku ci yéen fii ngeen fekk sunu wayjur wi ba jox ko xéewal gu toll nii te Yàlla rek tax, maa ngi sàkku ci yéen ngeen indi courant bi. Courant bi yéen doy ngeen ma ci, andil leen sunu wayjur wi courant bi. Te maa ngi xaar kenn ci groupe Def te Yàlla rek tax woon Ndeye Aminata Tall Michigan, yàqu ci dara. Wax dëgg Yàlla kenn rek laay xaar mu daal di woo Ndeye Aminata Tall ni ko nel sëñ Pape jaayante naa compteur courant boobu noonu. May xaaraat keneen jaayante li nga xamante ni moo di ventilateur. Fii dafa war a féex, sunu wayjur dafa war a féex, war a xam lii xew ci àdduna bi, am télévision. Wax dëgg Yàlla di mën a sax wàññi stress am, di gis nattu yi nga xamante ni Yàlla nga koy tasaare ci askan wi, di ko teg ay jaamam. Te wax dëgg Yàlla nattoo di kerkeraanu awliya yi, ku weddi laajal xayrul anbiya, sunu boroom rek la neex mu teg ko natt bu metti bi. Waaye waa groupe Def te Yàlla Tax Michigan yamuñu ci loolu, teg nañ ci li nga xamante ni moom moo di 5200 yi nga xamante ni moom moo des ci 20,000 yi nga xamante ni moom la ñu jëndee ceeb bi ak diwlin ji. Wax dëgg Yàlla ceeb bi ñu jëndaluñ la non parfumé, jëndaluñ la beneen ceeb, ceeb biñ la jëndal mooy parfumé. Dañoo bëgg nga togg, dañoo bëgg ñu togg ko togg gu neex, nga lekk ko xam ni lii yow yaa ko moom. Bul ñu ci sant, bul ñu ci gërëm, santal Yàlla. Yàlla nga ñàkkul nga liggéeyal Yàlla suñu borom ci guddi goo xamante ni defal nga Yàlla suñu borom loo xamante ni suñu borom fii rek la mën a jaar pour fay la ko. Kon amaana ñun dey bul ñu sant, amaana ñun bul ñu gërëm, sant gi Yàlla rek a ko yoyoo, ngërmande gi Yàlla rek a ko yoyoo. Lii de bariwul, 5200 la moom moo des ci li nga xamante ni moom lañ jëndee xéwal gii nii. Di sant bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo di Tons As Mbaye, nekk ki nga xamante ni rakk la ci sama wayjur bu jigéen. Wax dëgg Yàlla taxawaayam am solo lool, moom ak ki nga xamante ni moom moo di Soxna Caane ak ki nga xamante ni mooy Baye Malick Sow. Wax dëgg Yàlla lii nga xamante ni indi nañ ko, mel na ni yéen lañ ko defal, parce que amaana yéen su ngeen ci jaarul woon ba def ci ay liggéey bu am solo, kon day wax dëgg Yàlla lii dina yéeme lool. Dañuy yëkkati kàddu gi jébal ko Tons As Mbaye, mu yëkkati ay kàddu ci soxna si dëggi-dëggi coono bi nga xamante ni mu ngi koy dund ngir bonne volonté.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ci turu As Mbaye, sama tur. Bon, ñun ñi nga xam ne dañoo nekk Thiès di dox ci social, di jàppale ñi nga xamee ni dañoo sonn, di leen te dañoo wéré di xel. Dañ ñu woo nag, sollicité ñu maire bi ni ñu kat vraiment am na ku fi nekk te daanaka dafa feebar. Bon, biñ ñu nee dafa feebar, ñun aussi dañoo ñëw xool ko, xam ni maire bi dafa feebar. Sama soxna ñëw fii ak Thiané. Bon, ñu jël ko dem sapeur pompier, surtout dem récupérer ambulance bi, ñëw jël ko yóbbu ko hôpital, mu hospitalisé fa. Ba mu paree ñu jëlaat ambulance bi indi ko fii. Mais damay wax ni rek jaamu Yàlla yi nga xam ne dañoo ne ci àdduna bi tey def lu baax, ñaq du réer boromam, te lu waay di def ci lu baax rek na ko yokk, ndax am na ñu nekk ci seeni néeg sonn, am na ñi nga xamee ni bu ñu tëddee du ñu nelaw, am na ñu nga xamee ni ñu ngi ci hôpital yi feebar mënuñu faju. Lu waay di def ci lu baax nag na nga ko yokk te Yàlla rek tax, parce que ñun lu baax rek lañ jublu ci lii ñuy def.
Bi nga gisee soxna si ak dundinam, lan la la def?
Waaw, métti na ma trop, Parce que li tax mu metti ma moom mooy bu doon sax moom mën naa dox wala mu mën a dox yi soxlaa, mais sur place lay nekk. Li muy lépp lu muy def fi la koy fekk, te loolu metti na. Imaginez yow liggéeyuloo, yaa ngi toog sur place, xamoo di nga lekk, xamoo di nga naan. Ndegam ñi nga xamee ne ñoo yor seen i tànk di dox di dem sax ñoo am problème lu ñu dundee estomac ñi nga xamee ne dañoo nekk sur place. Te dégg ngeen ni mu ko waxee, dëkkandoo yi ñoo ko jàppale biir, jàppale ko biti. Te loolu tamit lu jara dafa lu jara wax la, ndax moom nit la koo xamee ni boo ko defalee sax au moins dina ko wax. Te Yàlla mi nga xamee ni mooy borom jaam ñi tey tege métit, ah Yàlla na ko Yàlla teggil métit bi ba mu am ku ko wallu.
Tey lan ngay wax bonne volonté yi lay seetaan, lan ngay wax ñi nga xamante ni mooy waa groupe Def te Yàlla rek tax ñu jaayante xéwal gi ngir sunu yaay ji?
Waaw, ñooñu dama leen di ñaanal la ñu mën ren, bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp, ndax lii mu def, lii ngeen def nii moom yaakaaru ko woon. Te it wax dëgg Yàlla fi ngeen ko fekkee fii rek la. Te def te Yàlla tax, yéen da ngeen a defal seen tudde seen bopp def te Yàlla tax. Kon lii ngeen di def nii Yàlla bu mu leen wàcc benn yoon, Yàlla na ngeen koy gën a mën. Ñi ngeen koy def it Yàlla nañ dem ba ñoom it am di defal ñeneen ñi amul, ndax àdduna moom nii rek la. Boo jaamuwul Yàlla ci nit ki doo mën a jaamu Yàlla suñu borom. Ñun nag ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Tout d'abord ñu leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, waa groupe Def te Yàlla tax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom mu gën leen a kàttanal ba ñu gën koo mën, ndax amaana mënoon nañ def comme ñeneen, xam nga, toog bitim réew fàtte réew mi, mais fàttewuñu réew mi benn yoon, te ñu ngi jaamu Yàlla bu baax a baax, di wax soññ suñu bopp, di soññ suñu yeneen moroomu dëkkandoo ak sénégalais ñu roy si ñoom, ndax àdduna bi dimbalante rek moo fi nekk. Dañoo war a def li sëñ Saliou doon wax, mooy liggéeyal suñu biir bële nga xam ne ëllëg yomal xiyam fa lañ jëm. Donc ñu ngi wax insister waat si nit ñi, di ñaanat encore sénégalais yëpp ñu jàppale suñu yaay booy bi, ndax société bi da koo soxla, dafa war a jóg, dafa war a demal boppam, dafa war a mënal boppam, te suñ ko jàppalee rek war loolu war na mën a nekk.
Lan ngay wax ci soxna Thiané?
Soxna Thiané ñu ngi koy gërëm bu baax a baax taxawaayam ak soxna Anta, ndax bu dul dara sax nit day toll situation xam ne soo ko assisté psychologiquement sax da ngay wàññi si feebaram lu mot 50%. Donc ñoom bàyyiwuñu benn yoon, taayiwuñu benn yoon, chaque instant ñu ngi si, ñu ngi ñëw, ñu ngi def lu ñu mën, xam nga, ñu ngi koy remonter le moral quoi. Vraiment kenn amul seen fay, yal na leen suñu borom rek fay.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ziyaare ñëpp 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 ñëpp. Soxna si ni ñu ko fekkee dafa metti, parce que man sama doom bu jigéen moo ma ñëw woosi ni ma dañoo gis ñuy def ndimbal ci télé yi. Man ko kan mooy def ni? Mun ma kii Pape Niang ndimbal yi muy def. Man ko ah Pape Niang de sori nañu. Mun ma waane ngeen ñëw xool maire bi ni mel. Ci la ñu njëkkee ñëw, ba ñëwee ñu xool ko, ma ne ah kii kaam doy na waar trop. Ci laa woo As mooy mu disponible trop, ma woo ko mu daal di bàyyi yim doon def yëpp, daal di ma ñoo ñu dem ñu seeti maire bi. Ñu ñëw seet maire bi, mais bi ñëwee fekk nañ ko ci ay difficultés yu méttee méttee métti, vraiment mu métti na te ñun mënuñ ci dara. Waaw, parce que tamit amuñu doole boo xamante ni bi mën nañ koo defal li nga xamante ni moom la bëgg, mais métti nañu ba métti nañu, métti fu métti yam, ba def nañu lu nekk, lu nekk def nañ ko, lu nekk def nañ ko. As mi tamit toogul bu guddi, toogul bëccëg, jabaram ji toogul guddi, toogul bëccëg. À chaque fois ñi ngi naan nu ñuy def ba dimbale maire bi, nu ñuy def ba dimbale maire bi, parce que fekk na boobu caane jël ko ni ko ni daf koy yónnee, daf leen koy yónnee, mais boobu temps boobu amu leen woon jot, yéen a mu nekkoon ci tournée, mënu leen koo fexe ba yónnee. Mais maire bi nekkoon loo xamante ni bi dafa difficile ci ñun, ba nga xamante ni bi métti woon na torop ci ñun, métti na ci moom tamit, parce que toll fi nga toll gisoo ku la jàppale, gisoo lenn, mu metti torop torop torop. Am na guddi yu mu metti torop ci moom, wallaahi al azim, am na guddi yu mu metti torop ci moom, te ñu it mënuñu cee dara, mënuñu ci dara, parce que amuñu soutien boo xamante ni bi mën nañ ko cee jàppale. Di leen sant bu baax a baax a baax. Maire bi am na jaarwaay boo xamante ni bu la ko waxee rek di nga xamante ni bi metti woon na trop trop trop, waaye nag Yàlla moom mel na ne bu lay faj day mel ni daf lay gën a yokk, parce que yokkoom boobu moo indi fajam bi tey jii. Parce que ba ñu woowee rakkam, sama doom mag bi woowaat ma ni ma dem leen xooli seen maire bi, loxoom bi metti na trop trop trop. Bi ñëwee lañ ko xool, fekk tension bi dafa yéeg, mu nekk ba 6 et quelque. Ma ñëw maa ngi Anta mi, moom it ku disponible la, fekk mi ngi liggéey ba wàcc, mu ñëw ñu daal di dem xool nuñ koy yóbboo ba sonn, xamuñu nan lañ koy yóbboo. Ma ne ko nañ fexe ñu dem sapeur, suñ demee sapeur xëy na dinañ tane, fekk moom mu ne sapeur rek moom moo ko fi mën a jële wala ambulance.
Mais ñu dem sapeur, mais kañ fa fekk tamit dafa baax, bañ ko expliqué wax ko, mu daal di ne amul benn problème, daal di ñuy booleeg ñett ñu àndal ak Anta mi dugg ci, ñu ñëw mu ñu jàpp maire bi yóbbu ko. Bañ demee tamit Yàlla defar na yëpp, kenn ku nekk seet nga la nga am nga indi ko génne, ñu jënd ordonnance yi, fexe ba yóbbu ko ñu entré ko, fexe jënd yenn garab yi. Wax dëgg Yàlla daal taxaw nañ ci luñ ci xaw a mën daal def nañ ko ci, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, parce que nag parce que man ni ma sant Yàlla rek, parce que loo xamante ni bi Yàllaa ko tax a jóg, mbirum Yàlla rek nga ciy def. Ñun dañ ko doon def mbiru Yàlla rek la, parce que ku xool ci yéen ak ni ngeen di dang-dangee, yéen a ngi ci naaj bi, yéen a ngi ci fu nekk, yéen a ngi dem fu ne, doxal Yàlla rek la, te kuy defal Yàlla doo sonn doo taay. Waaw, ñoo ngi sant bu baax nag Tons As mi tamit sant nañ ko bu baax. Waaw, ndax taxawul seetaanuñu benn yoon, fu ñu dawee ni nii rek daw si na fekk suñu, fu ñu ni nii rek daw na fekk suñu, te moo ne dama am sama liggéey wala ma am samay commande ak yi, mais xoolu loolu yëpp daw toujours mi ngi daw si di ñu fekk si. Ñu ngi leen di gërëm bu baax nag, di leen sant bu baax a baax. Waaw.
Mën a wax ci waa groupe Def te Yàlla rek tax nekk fële ca Michigan. Bu ñu déggee sama kàddu démb donte ni vidéo bi jàllagul, ñu yëkkati 20,000 teg ko ci sama loxo. Ma jëndal ko ci ceeb ak diwlin, la ca des nga teg ko ci loxoom. Wax dëgg Yàlla, lan ngay wax waa groupe Def te Yàlla rek tax?
Waa groupe Def te Yàlla tax, xam nga ñoom woote nañ seen tur, woote nañ Def te Yàlla tax mooy lan? Def te Yàlla tax. Waaw, ñii dañ leen di bàyyi ak Yàlla, parce que nit mënoo koo fay te Yàlla fayu ko. Yow loo mënoo ko lul jërëjëf ak li nga def kontaan naa ci, à part loolu mënoo ci leneen. Yàlla nag moom mooy fay, te Yàlla gëmul nelawul de, Yàlla dajantu sax. Ñun sax xëy na nañu dajante, mais Yàlla dajantu. Lu waay di def muy lu rafet muy lu ñaaw, lépp Yàlla nga ko tiim. Kon nag dañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla, Yàlla dina leen fay incha allahu rabbi. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Ginnaaw bi nga xamante ni déglu ngeen mboolem kàddu goo xamante ni wàcc na fi ci ñi nga xamante ni tey lu fi waay def ñoom dinañ ci am tuyaaba, ndax ku tax nit def lu baax, lu mu def ci lu baax sunu borom dina la ci jox sa wàll. Kon def lu baax rek am solo. Ñu ngi sant bu baax yaay Caane, di sant bu baax ki nga xamante ni mooy Caane ci boppam, di sant Tons As Mbaye, Malick Sow. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay fii ci diwaanu Thiès kaay rafet na lool, waaye maa ngi sant bu baax a baax ki nga xamante ni moo ma accompagné ci terrain bi muy l'amour de ma vie, l'amour éternel, di ki nga xamante ni mooy bébé d'amour, di Ndiémé Cissé. Li jaaxal ñëpp mooy bébé d'amour. Ñu ngi dellu di sant Yàlla sunu borom, tey sant ñi nga xamante ni tey ñoo tax ñooñu ubbil bunt ba ñu mën a def lu baax, ñooñu ubbil bunt ba ñu mën a jaamu Yàlla ci sunu yaay ji. Di ci sant bu baax ñi nga xamante ni ñoom ngeen déggoon ñu doon wax, muy El Hadji Alioune Mbaye, ñu gën ko xam ci Tons As Mbaye, ak ki nga xamante ni moom moo di Malick Sow. Dalal ma ca këram, dalluwaay bu rafet. Formation bi may ñëw def fii ci Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar, moom mi nga xamante ni moom moo di Malick Sow moo ma dalal, dalal sama soxna Ndiémé, dalal sama cadreur bii di Ibrahima Niang. Wax dëgg Yàlla soxnaam, yaayam, seen waa kër bañaluñ ñu dara. Wax dëgg Yàlla taxawuñu, lu ma bëgg a jënd rek ñun mu ni ma doo fi jënd dara. Tey lépp man maa koy def, te wax dëgg Yàlla xam nañ jamono fi mu toll dafa metti, waaye gis nga ko mettit woowu yëpp moom tey mu won ni tey man wax naa ko soxnaam tey suba, nee naa ko soxna si Malick day mën a dóore, waaye dina xam ne maa ko dàq fayu, ndax wax dëgg Yàlla nit amul lu dul teraanga, te ki nga xamante ni bokku leen ndey, bokku leen baay, bokku leen sax fu ngeen juddoo, tey ngeen bokk benn association, nga ñëw mu jël maqaamay président bi nga xamante ni moom la la Yàlla def, teg la ko ba noppi dugal la këram di la teral. Wax dëgg Yàlla loolu de man mënaluma ko sama bopp. Kon Malick Sow Yàlla na ko Yàlla fay, xol bi rafet na, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex moom ak njabootam, soxnaam, yaayam, seen waa kër, bàyyiwuñu kenn ci dalal gi nga xamante ni dalal nañu ko fii ci Thiès. Waaye beneen cant ak ngërëm gi ñu koy beral moom Malick Sow, moom ki nga xamante ni mooy Tons As Mbaye ak ki nga xamante ni moom mooy Caane ak wéyjuru Caane. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay day am na solo. Man moom wax dëgg Yàlla am naa fierté ci yéen, parce que tey bu ngeen toogoon ci seen ruq rek kon du ngeen gis kaay yi. Amaana dimbali malade mental yi moo leen ñor, moo tax ci ngeen di xëy, ci ngeen di gont. Dimbali malade mental yooyu nag moom la sunu borom jaarale wërsëgu sunu wayjur wi ba ngeen xamante ak moom, ba sa Yàlla sabab tey sunu teewaay fii. Sànq rek maa ngi jokk ak sama doom baay ba Fadel Ñang bu Dakar ba social. Wax dëgg Yàlla mu ni ma sëñ Pape nel soxna si mu woo ma, ma ñëw fa defal ko li nga ko defal ngir ma ubbil bonne volonté it bunt buñ jaamoo Yàlla te Yàlla rek tax. Sunu yaay, lan ngay ñaanalaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo jëf lii ak ñiy bëgg a jëf ak ñi am yéene jëf te amuñu luñ jëf, lan nga leen di ñaanal, rawatina waa groupe Def te Yàlla rek tax nekk foofu ca diwaanu Michigan? Man de ñaanal naa leen, Yàlla na seen jàmm yàgg.
Waa, damay ñaan gi dama koy njëkk ci Caane ak way juróom ak mbaay ni ma ko waxee woon sànq ak antamee taxaw.
Ndax su dul woon ñaari ñii ñi taxaw nii, lii du nekk, ndax xaw ma leen yéen. Ñoom ñii ñoo leen xam. Ba tax ngeen defal ma lii. Lii nee naa la sànq la ma la waxoon rek. Ba ma juddoo ba tey musuma am lii. Amul kenn ku ma mës a fekk fii defal ma ko. Yéen rek yéen a ma ko defal. Kon yéen laa bàyyi ak Yàlla pour Yàlla fay leen. Ndax man aw ma lu ma leen fay, mais sunu borom am na lu mu leen fay. Ndax seral ngeen sama xol. Te it damay ñaanal caane mii, ñoom ñii taxaw nii. Caane yal na ko Yàlla taxaw, taxaw ay waajuram, ñoom ñii taxaw ñii. Munu ma leen a fay ak jabaru mbaay ji ak yaayu caane mi dafa sonn ci man. Dañoo sonn ci man. Dañoo sonn ci man. Heure bu ma feebaree ñoom ñooy ñëw. Dañ fi ñëw di ma indil ay don lu yu may lekk. Dañ may indil ay ndox yu sedd. Lu ne lañ may indil bu ñu ñëwee fii. Lii nag musuma ko am, ma leen koy sante Yàlla. Ndax koo xam ne bala moo añ sonn, bala moo reer sonn, ndékki sax da lay të. Su ngeen ma defalee lii, sunu borom laa leen di kalaameel. Moom mi am fay, yal na leen fay. Man aw ma seen fay, mais Yàlla moo leen fay.
Lay ndeysaan, man aw ma seen fay, Yàlla rek moo am seen fay. Kon Yàlla na leen Yàlla fay.